Nen moom xam fu ko Yàlla si seen nen. Ndeyam kan la ndax bii booy. Man fi mu ne man lan laa war def fi mu toll nii tey amul fenn fu ma dem. Parce que bàyyi koñ bi léegi dañu commencé gaañ gana place mu dootuma fa dem moom. Koñ boo xam ñëpp dañuy gaañ di gaañu rek. Ah doxul toog sama kër gi ne muut, toog sama toogaay bu ne muut, jàpp sama bopp, woo sama njaboot, waxtaan ak ñoom, am ci diine, am ci lislaam. Parce que ku ne xam ne ne man koor dama ko ragal boobu ma koy tudd sax koor. Ku ne xam na ne yëf yaa ngi ñëw, yëf yi rek laa koy wax, yëf yi rek. Man nen mi est-ce que man maa ko jur dëggantaan?
Eh, goyo ñaawut ba bari nuyu.
Ah, moo tax de nuru nga sa baay nga. Waaw kay, yow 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 nen nen nen.
Waaw, da ngay def.
Way bal nga am da ngay def ndànk.
Bàyyi.
Eh xoolal, bu ne ma bàyyi laa la wax de.
Waa jeex na.
Tey sama rab yi daa yëngu ndax dañ ne ma weer daa feeñ.
Waaw, ah, weer wi kay wax nañ ko.
Yow yaa mën a fen way.
Saa baay bu yàq rajo bi. In ma taaya in.
Fan la jëtal?
Digg ak suul gane si woon Sénégalais yi diggante midi jàpp 2 heures bu yàquwut tamit mënatut a jàkk, ndax le 13 avril bi ñu jëm ci la weeru koor di yeesalaat ak juddoom, ànd ceeg ndogu ak xadd ak karmat te ministre bi dénk wàllum koor
Damaa tiit. Di nga woor wala doo woor?
Ba da nga woor.
Di nga woor force.
2 fan.
2 fan ak 300 fan yëpp ngay woor yow. Li ngeen nekk ñoo ci bàyyi.
Bàyyi nag te kaay nag.
Fanweer damaa juum waay.
Ah waaw kay.
Yow yenn saa su ma juumee doo ma comprendre.
Déedéet, yow mii bu koor gi ñëw da ngay dox dox.
Doom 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 doom, may ma fuut baana baana googu laa bëgg ñëw daj massa.
Saa baay moom yow nag da nga xaw a nakati ku nag yow man daal bëggoo maa gis ak jigéen daal.
Waaw, damay déglu rek. Doom yow koy def fii sama buntu kër gi. Boo taxoon rek PV laa la jël quoi. Lan la lan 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 moo leen di?
Damaa jàngi ba wàcc.
Da ngaa jàngi ba wàcc, da ngay def ndànk rek nga wax ma da ngaa jàngi ba wàcc.
Waaw.
Waaw.
Jaar ci biir bi woo ma.
Ah ok, yamal foofu. Première koor, bis bi njëkk ci koor. Nit ñi di jaamu Yàlla, ñii di julli, ñii di woor, ñii di nat asaka, ñii di julli, kenn ku ne yaa nga ca lu baax la nga def, nga ne xott fii toog. Yow jur la sax yàqul ndox la.
Ba bàyyi daay, bàyyi daay, man daal yow da ngaa bëgg yu baax, ma bëgg yu baax.
Ah, man sa baay man ngay bëggante lu baax.
Waaw.
Soxna
Jigéen ñi ko soxla kay.
Yow déglu ma, Yàlla nay jàmm, ndax yéen moom si yow sa doom amul respect si yow.
Saa baay doo ko fi nekk dëkk, doo ko fi nekk di ko ñemee doon doon.
Eh caqaj eh xam Eh demal demal eh soxna demal, jërëjëf.
May ma sama jàmm.
Tey tàng nga sama xol bi.
Da ngay def nag.
Sama koor gi ne yàq nga ko. Bii lee damay doon tey.
Bi yaa doo fi naan.
Damay doon baax damay tax
Yaa doo fi naan.
Waa nijaay, lii lu mu doon?
Baax damay
Doo ko naan, doo ko naan. Lii leen nga bëggoon, xoolal nijaay, bañu ma ci dara.
Ndox mi daa set sax nijaay.
Da
Ah, yéen a ngaa
Nijaay, ñàkk nga jom.
Da ngaa yow.
Da ngaa dugg.
Yéen ñaar ñëpp laay waxal, lii rek nag ngeen bëggoon, au lieu de 19 heures, 21 heures ngeen
Ndox mi daa set sax.
Man yoruma doom ju kenn di dàq. Waaw, man sama tul nekku ci buñ jàng buñ jàng, sama tul nekku ci man. Kii sama doom la. Kër gi la ma fekk ak jooy yu métti. Yaa ngi dégg? Ma ne ko lan la, lu xew? Mu ne ma papa du ma jàngiwaat. Ma ne ko nag da nga jàngiwaat ndax damaa bëgg lu tax doo jàng di ma ko wax tey. Moo ma seen professeur bi moo ne ma daal da ngay génn ndax da ngaa tardé. Kii lu lan la dox ba tardé? Yéen fi ñun ñu leen fi teg, déglu ma rek ba ma pare. Fii ñun ñu leen fi teg, ñu leen jox suñu xaalis di leen jàngaloo suñuy doom. Buñ tardé ngeen ñëw ba ci man mii di bàyyam jur ko ci farata Yàlla sunu Muhammad, nga ne ma sama doom jaa ngi nii day tardé, ma wax ko mu bañ a tardé ndax bu xëyee.
Est-ce que sa doom wax na la dëgg-dëgg li tax ñu dàq ko? Ndax nag ku dee ak sa bàmmeel, te nit ki day def day wax aqulaay taala. Yéen a ñu jox seen doom pour ñu yaral leen ko. Te kilifa gi ma lay laaj, yow depuis ba sa doom duggee si école bii ba léegi, est-ce que mus nga fee teg sa tànk di saytu am njàngam?
Lan laa fi wut? Benn ku leen wóoluwut, koo wóolu ba jox ko sa doom jël nga fi wut tus.
Jël nga loolu am na, mais tamit du tee yow it nga fiy ñëw tamit di xool ci condition Ndax yéen lu man di am rek da ngeen fi war a ñëw di saytu.
Man lan laa fi wut si? Yéen dañ leen a jàngal ba ngeen man li ngeen man, da ngeen a jàngal gone ban man li ñu man, toog fi ngeen toog.
Fii nag ñun dañ fee toog ngir yar xale yi, tooguñu fi ngir seet lu leen neex ak lu neex seeni waajur. Ñun lu ñu neex ak li ñu loi yi may ak règlement yi, loolu moo fi am. Dama bëgg nag bu fekkee nag kilifa nga te man nga li nga doon, boo demee ngeen xoolaat ni ngeen di yare seen doom yi, te du tee it ngeen di ñëwaat ci école yi, ñun ñu leen di yor, ngeen ñuy gëstu, ñu leen di jox ay renseignements yu leer, parce que ñun ak yéen ñoo ko bokk. Bu ñu yar fii te yéen ñi sa kër gi yaroo leen it, yar bi
Seen boo dafa doy, man 1000 francs dong lañ ma fay.
Ah, kon yow dañ laa fay.
Moo kat.
Xam nga li may waxatee gi nii. Mag fii sax wax ji dañoo arrangé wu, ñun dañuy liggéey.
Man sama koor gi Yàlla topp ma dara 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 la ma Yàlla topp. Man Yàlla sax moo ko def mu may woorloo. Xam naa ba dama ñàkk jom ba ma woorloo. Ah, xam nga dafa toog doo fay.